Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa asxina maahaha min maa i kawsari man ixtataxoo min jami xalqi yàllaahu. Ya rabbana habli baqi kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar falli jannati kawsara sharifun karimun inda tubaaba kawsara. Asalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakato. Bokki taalibe yi, kilifa yi fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, nuyoo bu màgg, nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, bu bàyyi ko ci kilifa yi toog, di sang yu baax yi, di njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëlee nuyoo bi tàmbalee ko ci sëriñ Maam Fall Cheikh Fall Zikrullah mii moom Cheikh Chérif Assane Fall ak njabootam gu baax gi mu àndal, fekk si fi doomam ju baax jii di suñu kilifa, di sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin, ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ni sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad da koy liggéeyloo. Waaye di ñaanal baax nag Cheikh Mamadou Mountakha Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murit, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal jëwriñam ji sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Mbenda. Waaye it di ñaanal bu baax sëriñ Amdi Khady Fall borom Kawsara Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ bi, sëriñ Maam Cheikh Fall dafa wax léegi ni yow kat dañ laa war a sant, dañ laa war a ñaanal, ndax lii nga nekk di liggéey bu màgg bu sell bu tedd bii bu yàgg ba léegi, ànd ceeg pësteef bu mat sëkk, ba noppi li nga xam ne moom nga ci bëgg, nga bëgg ko ci ñëpp, ba tax maanaam nga yaatal ko ci ñëpp, bëgg leen cee jariñ. Loolee ak cant war na ci. Te nag nga ànd ko sa bokk yi nga bokkal Fall lépp, ndax sëñ Abdou Lahad Fall moom sëñ Modou Ablaye ngi nii toog, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waa kër sëñ Amdi Yaasin kenn desul, sarak yu baax yi, njabootu sëñ Amdi Nogo yi ñu ngi nii toog, Maam Gonda Fall ak Baye Jili, sëñ Baara Fall, ñoom ñëpp nga toog, sëñ Sadikh mi moom it ak gaa yu baax yëpp rek. Loolu moo taxoon Fall bi nga xam ne yëg na ni yaa ngi ci liggéey bu mag bu tedd bu sell bii, kilifa yi nga xam ni ñooy ñoom nga bokk Kawsara Fall di ñoom ñëpp rek di ko rafetlu, ndax ñun ñii suñ teewaay bii luñ bëggaloon suñ bopp la, waaye nag dañ ci amati ndigal li naan booy lambatu ba ni la ndigal la ngi noonu, dimbali na la. Ndax bokki taalibe yi nga xam ne ñoo sa taalibe yi dañoo bokk ñoom liggéey bi te doon ay jàmbaar, bokk ñoom fédération bi, di àndandoo, di xëyandoo, di wàccandoo fu nu sëñ bi digal mbaa fu ñu nekk ci waar yi, ñoo ñoom a fay àndandoo. Kon fu nu nekk rek, donte sëñ bi waxuñu daraat, ñun ñoo war a am xelum ne dañ leen fa war a fekk. Ñu doon ko bëggal suñu bopp nag far alhamdulilahi rabbil alamin daje ci ndigal sëriñ bi. Sëñ Lamp Maam Say ak ñoom sëñ Maam Say Xalifa ñëpp woonu, xam na ni kat sëñ Fallou foofee mu ne la doon suñu bëgg, ñun ñi ñëpp ñaandu ko fa nekk fa ak moom, ndax daa bokk ci kër gi, doon kenn ci kër gi, doon jàmbaar joo xam si maam lu kër gi nekk ma nga ca, te loolu Fall ñëpp seede nañ ko. Kon sëriñ Maam Cheikh mii dafa wax ni yow ñun ñoo la war a sant, ñun ñoo la war a ñaanal, war laa gën a doolee ñaanalaat baax, sama borom gën laa doolee yàggal, taxawal lu baax a baax te dëgëral la ba li nga bëgg bëgg koo yéene ba liggéeyal Maam Cheikh Ibra, sama borom dimbali la nga man ko te ànd ko sarak yu baax yi yëpp. Ndax li sëñ Amdi Xadi Fall mu baax mi di wax ni ko yokkul ku ne yaa wàññi, loolu rek moo ci nekk. Te wax dëgg Yàlla fi nga nekk fii ku ñoo xam ne maanaam li nga téye sa wajur bu baax wa sëñ Amdi Yaasin, Yàlla na sama borom doole ay leeram ak mboolem mbokk mi baax yi fa nekkal yëpp, lim la bataleel yàqoo ci dara, yokk nga lépp, ànd ak ko sarak yëpp te lépp rafet. Kon loolu yàlla na yàgg. Kon liggéey bi Fall ñun ñii day li doon sunu bëgg, xañ naa jamono xat, waaye kon dañ fi waroon nekk ak yow ci ba nga tàmbalee ba ni nga yegalee yow ñu doog a dem. Waaye liggéey kën si kitaab baak ak xat-xati jamono, waaye ñu ne lu gàtt-gàtt ak lu jamono xat-xat faaw ñu bët ñëw fii fekk la fi ànd ak yow liggéey bi, yendu fi ba ngoon. Bu ko defee moon ngoon ñaanalaat nu suñu aajo yëpp faju, te it wér na ni mën naa nekk, ndax liggéey Serigne Touba moom ci la aajo yi fajoo, loolu moom amul natable. Kon Fall noo ngi lay sant di lay ñaanal nga yàgg fi la loolu te wér. Ci loolu noonu la ko sëñ Maam Cheikh waxee, xam na ne maam bëgg noo bëgg a dimbali képp, bëgg noo xet li moo tax nga yaatal ko wootee ko nii. Kon ñi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw te sama borom dogal mënuñoo ñëw, ak yéen ñi nga xam da ngeen bàyyi seen yitte ak li jamono xat-xat yëpp ñëw, yàlla na aji yëpp faju. Sëriñ bi mën na ko, kàttanu sëriñ bi tëliwul dara, li sëriñ bi xadi di wax ne la Yàlla tëliwul dara te Yàlla amul kumpa. Kon sëñ bi sant ngi noonu goo xam ne sëñ Maam Cheikh Zikrullah mi la jaar ak mboolem daayira Girinaal ak kilifaam yi ko yebal di njawar ko Soro Fall gépp. Su ko defee nag maam kon xam naa dañuy bàyyi sëñ bi rek mu du moom mu dolli ci kàddu yi lu ñu ci toftal.
Maa ngi tàmbalee nuyoo bi nag.
Sëriñ bi nee na mi ngi tàmbalee nuyoo bi nag ci turu sunu kilifa gii fi teew di sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah, nga xam ne jataay bii nu toog fii moom day moo fi nekkal Cheikh Chérif Assane Fall, nekkal fi tamit Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yoon wi kat noonu rek la baaxoo doxe. Kilifa day saa bu nekkee ca jataay, lépp jataay ba rek moom moo ko moom. Nee na kàddu yi nga xam ne moom laa doon yëkkati léegi ci ndigalam, loolee rek doyoon na sëkk. Kon lépp loo xam ne dolleeku na ca, dañ koy sof ca kàddu yooyu rek. Sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu santee Yàlla sunu borom, julli ci Muhammad, mu ngi santaat Sëriñ Touba bu baax a baax, di jaajëfalaat sunu maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, waaye di ci dolliwaat ak cant nag sunu kilifa muy Sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal sunu borom yokk aw fanam te dolleeg wéram ba naal yi nga xam ne moom la naalal Serigne Touba yëpp mu yeggale lépp ci sagoom, te loolee nan ko ànd ak moom. Bu loolu jàllee itam moo ngi beral ak cant ak ngërëm ak i ñaan Serigne Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Liggéey bii nga xam ne moom la koy liggéeyloo, dañ ci sëriñ bi kat am na ñoo xam ne mën na leen a liggéeyloo, am na ñoo xam ne dañuy sàkku ci moom ngir mu liggéeyloo leen, te loolu yi day moom xam na ci dara. Waaye moom sëriñ bi daf ko wax ni ko li may liggéeyloo, ñi may liggéeyloo maa leen di tànn. Te yow day da ngaa bokk ci ñi may tànn, yow ak Cheikh Abdou Lahad mii muñ Cheikh Modou Ablaye Fall. Ndax lay firnde ja biñ ko fekkee Daaru Salaam ba siyaare ko ba noppi, daf ni Abdou Lahad ñëw nga am, mu ni ko ñëw naa kay, mu ni ko ñëw na ànd ak waa këram yëpp, nam ko daan defee rek noonu la ko defee. Sëriñ bi daal ni ko moom nag dina am leneen lu mu ko beral loo xam ni ci ndigalul boppam la, ndigalul boppam lay doon. Daal di ni ko dugub jooju nga xam ne moom laa doon bojjuloo sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad ca tool Abdou Lahad Kaya, yow mii laa ko sant, boo jógee fii nanga dem bojjale ma ko. Kon li mu waxoon léegi rek, neewoon na ñi muy liggéeyloo moom moo koy tànn. Kon nag
maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mu ngi sant Yàlla bu baax a baax te di ko gërëm.
Ndax képp ku lay liggéeyloo rek.
Ndax képp ku lay liggéeyloo Bëgg na laa jariñ.
bëgg na laa jëriñ. Te ñun Baay Faal yi.
Te ñun Baay Faal yi.
Li ñuy jëriñ.
Li ñuy jariñ.
Mooy ndigal yi ñu suñu kilifa yi jox.
Mooy ndigal yi nga xam ni moom lañu suñuy kilifa di jox. Ñu di ko jëfee.
Ndigal loolu nag waxtu wu ñàkkee war ci ñun rek.
Ndigal loolu saa su ñàkkee rot ci ñun.
Nañ seetaat suñu bopp rek.
Nan seetaat suñu bopp.
Ab Baay Faal moom.
Ab Baay Faal moom. Warta wàcc.
Ba sas bu jeex rek.
Sa su jeex rek.
Waneen ma ngi ca kanam.
Weneen na nga ca kanamam.
Te lii may wax nii kat.
Te lii muy wax nii kat.
Yéen ñii di samay bokk.
Moom ñii di bokkam.
Ñoo ma ko gën a xam.
Ñoo ko gën a xam fuuf.
Kon nag.
Kon nag.
Sëñ Maam Cheikh.
Sëñ Maam Cheikh Fall.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Sëriñ bi ne mi ngi sant Yàlla bu baax. Digganteem ak Cheikh Abdou Lahad Fall mii. Moom sëñ Modou Ablaye.
Yàlla suñu borom dogal na ne.
Yàlla suñu borom day dogal na ni.
Sunu ànd.
Seenub ànd ñoom ñaar.
Yàgg na lool.
Yàgg na lool.
Nekkatuñu ay doomi baay.
Nekkul woon ay doomi baay. Nekkatuñu day ay doomi baay. Waaye ay doomi ndey lan.
Dem na ba sëriñ bi sax.
Dem na ba sëriñ bi sax.
Fu mu ma gisee.
Fu mu ko gisee moom. Dana ko laaj.
Fu mu gisee Abdou Lahad.
Fu mu gisee Abdou Lahad mii. Dana ko laaj sëñ Fallou.
Muy jëmm joo xam ne nag.
Muy jëmm joo xam ni.
Maanaam kenn la ci man.
Kenn la ci moom.
Daraam ump ma.
Moom day daraam ump ko.
Mooy moom.
Mooy moom.
Maay moom.
Ñoom ñaar kenn ku ne yaay sa morom.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla sama borom dogal seen diggante.
Ñi nga xam ne si ñooy njaboot gi tam.
Ñi nga xam ne ñooy njaboot gi tam.
Xamee nañ ko noonu.
Xamee nan ko noonu.
Maa ngi leen di seere na daal.
Moo ngi leen di seereel ni daal.
Li ma xam ci moom.
Li mu xam ci moom.
Mooy ab jullit la.
Mooy ab jullit la.
Ab taalibe la.
Ab taalibe la.
Ku nangoo liggéeyal Yàlla la.
Ku nangoo liggéeyal Yàlla la.
Ku nangoo sonn la.
Ku nangoo sonn la.
Te li ñuy wax ci ak ndaw moom.
Te li ñuy wax ci ak ndaw moom. Moom xamut loolu tey jaaru ci.
Ndax mën naa koo seereel.
Na loolu day mën na koo seereel. Ndax xam na ko bu baax.
Maa ngi leen di seereel daal.
Moo ngi leen di seereel ni daal. Digganteem ak Cheikh Abdou Lahad mi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem.
Maa ngi seereel sama bokk yëpp.
Mu ngi koy seereel bokkam yëpp.
Maa ngi sant bu baax nag sëñ bi.
Sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax.
Ñi nga xam ne samay rakk lañ yëpp.
Nee na ñi nga xam ay rakkam lan yëpp topp ci ginnaawam.
Kilifa yi yéen jógee.
Ak kilifa yenu jógee.
Muy sëñ Lamp moomee.
Muy sëñ Lamp moomee. Lamp maam say. Woote na démb. Woote na tey.
Sëñ Xalifa moom itam.
Sëñ Xalifa it. Ba tey jii mi ngi woote waat.
Maanaam yiw bi ñuy ëmbal.
Yiw yin ko ëmbal.
Xam naa ko.
Xam na ko bu baax a baax.
Wóor na ma ne fa mu ne.
Wóor na ko ni fa mu ne.
Xel mépp mi ngi fi.
Xel mi yëpp mi ngi fii.
Bu ma duggee fi ba nëgëni.
Bu mu duggee fii ba nëgëni.
Waxtu wu ne mi ngi may woo.
Waxtu wu ne rek mi ngi jokkoo ak moom.
Xam ne.
Mu xam ni.
Cofeel gi ne ci moom.
Cofeel gi nekk ci moom. Yaatu na lool. Loolu mu ngi koy seereel ñëpp.
Sant nañ bu baax daal.
Sant nañ bu baax.
Gërëm nañ ñëpp.
Gërëm nañ ñëpp. Taalibe yi ñëw ñëpp sant nañ leen. Muy góor ak jigéen. Muy mag di ndaw.
Barab bii.
Barab bii day.
Sëñ bi fi liggéeylu.
Sëriñ bi fii liggéeylu.
Sëñ Tuubaa rek la fi liggéey.
Sëriñ Tuubaa rek la fi liggéeyal.
Ndax lim fiy daj.
Ndax lim fiy daj.
Moom jëlewu ko fi.
Moom jëlewu ko fi.
Dara ump ma ci.
Ndax dara ump ko ci de.
Liggéey bi saa yu noppee.
Liggéey bi saa yu noppee.
Jébbal na ko waa kër Sëñ Tuubaa.
Jébal na ko waa kër Sëriñ Tuubaa yi.
Ndax moom nee na ma day.
Ndax moom day nee na ko.
Bay dunde.
Bay dunde.
Fàttaliwuma.
Fàttalikuwul.
Fu mu ko def.
Fu mu ko defee.
Jamono Sëñ Saaliw.
Jamonoy Serigne Saliou. Ba nëgëni siin toll. Kon nag. Ku lay woo.
Ci toolub suñu borom bii.
Ci toolu sunu borom bii.
Kaay ñëw liggéeyal Yàlla.
Nan la kaay ñëw liggéeyal Yàlla.
Ñun ñoo ko amal ak cant.
Ñun ñoo ko amel ak cant day. Ñoo ko amel ngërëm.
Te maa ngi sàkku ci yéen.
Te mu ngi sàkku ci ñun.
Yéen ñëpp ngeen ñaanal.
Ñun ñëpp nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Yéene ji moom.
Ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Ci liggéeyal ko Serigne Touba.
Ko njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Bëgg a liggéeyal si njaboot Serigne Touba gi. Loolu yaatu na lool. Kon nag sëriñ bi.
Lépp sax naa la ko.
Lépp sasaat na la ko. Teg na lépp say loxo. Nga jàlle ko ci njaboot gi. Ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Alhamdulilah.
Ak sa alhamdulilah. Sëriñ bi sant na bu baax.
Ak cant daal suñu mënta weesu.
Ak cant moom mënta weesu rek ak cant.
Waaw, suma xol sedd na.
Xolam sedd na bu baax a baax.
Yal na leen Yàlla fay.
Yàlla leen sama borom fay aw yiw.
Suñu borom taxaw.
Yàlla leen suñu borom taxawu.
Suñu borom sàmm.
Yàlla leen suñu borom sàmm.
Yàlla mi nga xam ne.
Yàlla mi nga xam ni.
Moo yor wërsëg yi.
Moo yor wërsëg yi.
Te di ko séddale.
Te di ko séddale.
Kenn ku ci ne lañ ko soxla.
Kenn ku ci ne lañ ko soxla. Yàlla la ko suñu borom defal. Ci barke Serigne Touba. Jërëjëfati Fall. Jërëjëfati Fall yaram.
Amiin Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu yàgg lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak mën ak tal ak fekke.
Amiin, amiin.
Amiin Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.